Ñaar wala ba mu démissionné sax, bu démissionné sax ñu mu gënal ñu organiser ay élection présidentielle anticipée, ndax nag au moins ñu arrêté hémorragie bi, parce que li fu mu jëm neexul.
Non, lii moom franchement est-ce que neexul nag moom.
Non, dafa metti. Moi j'ai peur vraiment, c'est triste. Te xoolal ambiance bi, xoolal Tunkara yaa ngi dawal, xoolal ville. Man ci affaire Doudou Coulibaly bi dama gëjoon ville, mais xoolal ville, xoolal restaurant yi nu ñu tëjee, xoolal tali bi, embouteillage gëj na, man gëj naa ko fi gis. Xoolal temp kii bi, ambiance bi, xoolal Sénégal fii léegi.
Gis nga magasin yi ñuy tëjee.
Tëj tëj, mais yow restaurant yi nag. Xoolal lépp tëj. Donc xam nga loolu mooy signe, s'il en faut encore, mooy signe dëgg-dëgg réew mu sëngeem.
Mais président nag, au lieu entreprise française yi ngay woo baax mais suñu secteur privé bi tamit.
Nga woo ñu Nga rëpp.
Président, nañ leen lijjanti, parce que bu ñu lijjantiwul secteur privé bi.
Kan moo ñeme ñëw?
Ñële bu ñu ñëwee sax, mais ñoom léegi ñoom ñooy jël lépp.
Ñoo jël lépp, te ñun loolu ñun on l'avait réglé depuis longtemps.
Ah mais non, Abdoulaye bu ñu ñëwee yoon bi nekk du français yi rek, du français yi pousse leen. Suñu nit ñi dañu war a dugg.
Ba pare man si ñoom laa gisee nguur goo xam ne doo promouvoir entrepreneuriat, doo employé. Ba ñu ñëwee tey ñu ngi licencié ay entreprise, ñu ngi tëj. Boo déggee ay major, ay CDE, ay CDE ak yooyu ñuy tëj.
Ñun de dama dégg ñenn ñi ñu ne seen carnet de commande dafa passé de 240 milliards à 20 milliards. Man dama tiit.
Mais man nee naa.
CDE la xaw ma CSE.
CDE la, non, CSE la, CSE.
240 ba 20.
Ba 20.
Waaye Aïssatou, bourse familiale bi nag?
Arrêté nañ ko.
Xam nga lu ma leen wax depuis boobu, maa ngi leen di wax. Bourse familiale, kaay leen ma wax leen nan lañ koy fayee. Ba bésu tey bi kenn woowu ma si ñoom.
Dégg nga, ma iñaan nañ laa woo, ndax pour ñoom bañ la wooyee aba déchet la, alors que ñoom bañ échoué, bañ jëlee nguur gi lañu échoué.
Waaw, léegi bourse familiale yi, néew di doole yi, ñoom ñoo si doon jot. Macky Sall am ndimbal ak yërmande bu mu jëmee si ñoom.
Laay.
30 000 francs du 3 weer yu ne.
30 000 francs. Waaye yow yaa ngi wax 30 000 francs, xam nga ne ku néegu la ôter le pain de la bouche des bénéficiaires de la bourse familiale. Mais xoolal ñeneen, lépp état doon subventionné jëli na ko. Xoolal ñun presse bi, bien que c'est bien fait pour nous, seen aide à la presse boobu téye nañ ko. Léegi gis naa keroog ñu génne.
Convention la.
Ah, ko arrêté nañ.
Yow moom doo am convention.
Man fa laa koy jëlee, moo tax.
Man moom doo am.
Maa yow fi koy jëlee, te pourtant xam nga lu gën a foofu la ñuy jeexalee. Mais xoolal, xoolal mon frère, ñun ñi amuñu convention, amuñu dara. Waaye imagine toi, mais ñun ñoo gën demin ñoom seen nit ñi kenn seetaanu leen, seen chaîne yi ku leen seetaan, kenn seetaanu leen.
Mais est bi ngay man bi ma bëgg tëjee mooy damay sama benn jigéen bu nekk ci benn collectivité locale fii ci banlieue bi. Dama ko woo, mu ne ma liggéeyiwul. Ma ne ko lu tax? Mu jéem a rafetal rafetal ba si daal yàgg daal, mu ne ma 3 weer a ngi nii kenn fay ñu suñ salaire. Donc man dama décidé toog. Léegi nag ñoom nguur gi bi ñu toogee léegi, fonds de dotation et de concours yi ñu doon joxe, bon, dafa xaw a taxaw daal si wàllum collectivité locale yi. Donc fu mu toll nii collectivité locale yu bëri, fay salaire dafa commencé nekk problème. Te lii sama jigéen la boo xam ni démb la ma ko wax, Aïssatou. Man depuis 3 mois daal ñun kenn fay ñu suñu salaire, man maa ngi toog sama kër.
Loolu doy na waar.
Léegi nag collectivité locale moom su mooy vrai développement à la base.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñu tëjee.
C'est fini.
Ah, nguur gi ñu ngi leen di woo daal ñu gëstu collectivité locale yi aussi bien. Te Aïssatou, beneen bi mooy depuis ñoom ñaari exercice ngi nii yoo xam ne collectivité locale yi lancé wuñu benn marché, parce que jotuñu xaalis yooyu nga xam ni moo war a tax ñu lancé marché. Donc boo lancé wul marché, petit entrepreneur yi, bon, ñoom dañuy tëjee. Am na ñoo xam ne si ñooñu rek, marché yooyu rek lañ doon dundee. Donc yooyu ñu téye ko, téye tabax yi. Bon, vraiment collectivité locale yi suñu ralentir noonu parce que fayuñu salaire, bon, loolu quand même signal d'alarme la bu mag. Bu mag, Aïssatou. Boobu maa la ko jox signal d'alarme.
Non, li daf ma tiital. Moo tax nee naa daal ñun daal, professeur, dañuy delluwaat rek le président Diomaye face à ses responsabilités. Moom la ñu fal. Moom moo war a assumer ses responsabilités et pleinement. Professeur, cette émission jeex na, avec un grand plaisir vraiment. Waxtaan bi amoon na solo lool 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 lool. Sénégal rek la ñuy waxtaanee. Nga ñëw nag dëgg-dëgg avec un grand cœur et dëgg-dëgg.
Dama les master class la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Yow suñu jigéen nga. Télé bi ñi siy jàll ñëpp te nekk fële Rëbës. Di leen massawu.
Wallaay ndeysaan.
Ay nga def lu am solo nag. Wane xol. Wane yëkk. Si ñii boobu ba léegi nga leen di wane. Bon, Abdou Nguer moom si ñun la bokk.
Waaw, kooku moom si ñun la bokk. Suñu rakk la.
Vraiment suñu rakk la.
Wallaay, suñu doom la.
Badara Gadiaga.
Waaw, suñu frère.
Nit la.
Dëgg la.
Vraiment ñoom Lat Diop, Farba Ngom dafa feebar.
Dafa feebar.
Waaw.
Dafa feebar, ñu gëmuñu ko, ñu ne tappale.
Non, mais médecins yi wax nañ.
Wax nañ, def contre expertise.
Wax nañ, contre expertise wax na.
Te dama xam pourquoi ñoom ñu ils sont si pingres ci joxe ay bracelet électronique. Lu tax loolu?
Mais problème amul normalement. Kii kenn attegu ko.
Waaw.
Loolu mooy yoonu Sénégal, nee na dafa libre.
Dafa libre, doo ko bàyyi Présomption d'innocence ñoo xam
Dafa innocent. Waaw, dafa innocent, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Dëgg la.
Donc di leen massawu ñu nekk foofu, parce que kaso képp ku fa nekk rek, xañ nañ la sa liberté, xañ la sa famille, xañ la sa liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loolu boo ko jëlee si doomu aadama, daanaka dara desatu fa.
Dëgg la.
Mais suñu hymne national day naan « mais plus que frère au Sénégal debout ». Mooy ñun Sénégalais, normalement li ñu war a jàppante moo war a raw sax ay ñu bokk ak ndey ak baay ñu jàppante.
Dëgg la. Dëgg la.
Te Pastef dañu indi noononte. Ñun duñu ay noon.
Déedéet.
Maa ngi koy wax keroog Aïssatou, Amadou Ba, suñu affaire bi, coow li bi mu xewee, mu def poste boobu, man dama ko woo.
Jëlu la.
Ma yónnee ko message, faalewu ma.
Xoolal loolu.
Ma bind ko, tontuwu ma. Amadou Ba, ñun duñu ay noon.
Déedéet.
Contradiction des idées, choc des raisonnements, loolu dafay ballal xam-xam. Ñun si xam-xam la ñu joŋante.
Dëgg la.
Pastef wane leen xam-xam.
Dëgg la.
Économiste su Pastef mosu ko dégg, Aïssatou?
Man mosuma ko dégg.
Waaye réew mënu ko yor te amoo économiste boo xam ne mi ngi ñuy taxaw di théoriser, di défendre.
Wallaay.
Mais amul benn économiste. Bon, ñu ngi ñaan daal vraiment ñu mel ni ñoom Aïssatou Diop Fall ñi, ñu xam ni seen liggéey pour réew mi la. Amaana Aïssatou, ku mel ni yow, Diomaye duggagul dans l'histoire, mais yow dugg nga de.
Man ak yow.
Ah non, mais yow da nga dugg, Yàllaa la dugal nag.
Wallaay, wallaay.
Ak yow sa Pastef, sa fulla, sa fayda, amul benn góor bu la xamal ñàkk fayda, amul fenn fu ñu lay gis. Aïssatou, yow musuma dox ba tase ak yow.
Waaw, man du ma génn moom.
Mais est-ce que xam nga loolu?
Bilaay, c'est vrai, je ne sors jamais.
Man musuma dox ba tase, te man Dakar laa juddoo, fi laa màggee. Moo xamul fi Dakar. Aïssatou Diop Fall musuma dox.
Wallaay, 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 dëgg la.
Mësta am, amul góor bu mën a wax fii ñàkk fayda.
Wallaay, dëgg la.
Fulla la am, fayda, ah, li muy def gëm ko.
Wallaay.
Moo tax gis nga mu taal Public SN rek rapidement. Waaye si doomu may tuuti tey, tuuti abonné yow tam nag, s'il te plaît nag, Aïssatou.
Man daal maa ngi ci defar, maa ngi ci Sénégal ak tii, maa ngi ci yëpp.
Abonné nag yow tam, wala xoolal gaañ, wala gaañ nga may leen tuuti yow tamit.
Waaw, non, xam nga yow ñu nga bokk fay Public sama bokk.
Diop. Macha Dëgg la.
Waaw, vraiment. Non, Public sama bokk. Te comme ni ma waxee, xam nga ñun ñëpp boo jëlee la somme de tout ce qu'on fait yëpp benn la, ñoo bokk. Te comme ni ma wax, ñun ñoo tànn jël yoon bu metti, ndax lu gënoon simple mooy ñu noppi waaye ñu dem fal fee. Ñu def na ñëpp rek, dégg nga, toog di xalam. Waaye nag ku mënul xalam, Diomaye moo ne woon moom kenn mënu ko chanter parce qu'il sait pas chanter. Mais ñun aussi on sait pas jouer.
War na jàng way nag, way baax na, way dafa baax de.
Et puis dafay neexal xol.
Non, bien sûr, mais waaye c'est comme moom am na bébé nii, bébé yi daf leen war di war a wax di leen bambaay.
Di bambaay.
Waaw, dafa war a jàng way de.
Bilaay, ba pare ñun président mosu ñu mës a am way na. Abdoulaye Wade way na. Macky Sall way na, wa caa caa boobu way na. Wa caa caa laay fàttaliku, wa caa caa bi, mais dafa neex waaye day bëggal xol. Day bëggal
Nit si doon wax ni la musique, la vie sans la musique serait une erreur.
Dëgg la.
Mais même alxuraan dafa am musicalité.
Dëgg la.
Dañ koy jàngee nu neex.
Bilaay.
Yonent nee na moom bu doon jot révélation, léeg-léeg da doon ànd ak son de cloche.
Macha Allah.
Instrument de musique la. Te Yàlla ku rafet la, bëgg lu rafet.
Wallaay, wallaay.
Mais daal,
Ñoom ndeysaan, leen natt ba leen Yàlla gën a teg mooy ay xale la ñoo xam ne nii dans leur tête ils ont 150 millions d'années, day ils sont pas heureux. Xam nga nag loolu kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ñun dañ ñoo mel dañu def ñu leen dara. Waaw, mais professeur, kontaan naa vraiment, waxtaan bi plein d'enseignement, jàng naa si lu bari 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 bari.
Alhamdulilah.
Te Sénégalais yi seetaan aussi, xam naa ne seen xol sedd na, ndax tey seen soppe moo ñëwoon seet suñu waxtaan ak yéen, muy Mamadou Sy Tounkara, professeur, di ki nga xam ne yàgg na leen bëggal ci xam-xamam, di ko partagé nag, ndax nee naa ku am xam-xam doo soxor.
Déedéet, déedéet.
Man mësuma gis ku am xam-xam soxor. Foo gis ku amul xam-xam mooy soxor. Te la preuve ñii ñu jiite amuñ benn xam-xam, moo tax ñoo fa gën a soxor. Yow xam-xam nga am, soxoroo, ñaanewoo, yaa ngi koy partagé le plus simplement, le plus humblement du monde, ndax li nga yor lu la Yàlla may la, nga baaxee ko doomu aadama da ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag moo tax nga mënoon ngaa doyloo li la Yàlla teralee, waaye yaa ngi partagé ak réew mi, di former ay doomu jaamu yoo xam ne bu subaa mën nañ laa jiite. Waaye yaa ngi def loo xam nattu la tey, boo bëggoon def leneen sax doo ko mën, ndax loolu nga xam, loolu nga mën. Te sant Yàlla ba nga xamee ne nii yàqu sa jaamu Yàlla dara. Foo génn yoon gis nga tey ba mu dugalee affiche bi yu ma jot ci ay woote, ñëpp nag namm nañ suñ toogaay mu nag yow.
Macha Allah, mais bii ale la.
Waaw, ale retour si yow la.
Retour Sénégal Actu.
Sénégal Actu lay doon.
Mais Aïssatou, man dafa am loo lu may jeexale rek, mooy man 17 ans mi ngi nii maa ngi si télé yi di wax. Mais weer musul dee ñu fay ma, musul am.
Ah.
Du 2STV.
Non.
Du Defar, Du CNM, du Sénégal Actu, weer musul dee ñu ne ma ñaar dërëm bi yàgg.
Passion. Macha Allah.
Donc loolu man sama waar la pour man bu ma war a bay pour suñu réew gën a baax. Jàngale bi ma am si ay satisfaction, ay mbégte. Tey su ma demee ba am étudiant yu nekk ministre, Thérèse Faye Diouf sama étudiant la woon.
Waaw, loolu xam nga xaw ma ko woon.
Queen Biz sama étudiante la woon.
Xoolal loolu.
Tey commissaire bi nekk fii sixième arrondissement Jëppal sama étudiant la woon, commissaire Diallo.
Macha Allah.
Commissaire Yaare Fall bi nekk Yëmbal sama étudiant la woon. Tey bu ma demee yenn ay avocat, am na ay étudiant avocat, ay étudiant magistrat. Donc loolu bon, teraanga Yàlla la. Donc sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Moo tax ku la bëgg a faagaagal moo coy wow kong. Waaw, donc wax dëgg Yàlla, man daal sama xol daal.